Jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyantoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu capitaine Omar Touré ba léegi ma ngi say ñol ñol ginnaaw bi ñu ko dàqee ci gendarmerie bu Sénégal. Moom capitaine Omar Touré dafa dem jàngi waatoon. Ginnaaw bi mu jàngi ba pare, école bii nga xam ne mooy IAM daf ko woolu woon nag ngir nag mu fay jàngale li nga xam ne moo jëm ci wàllum science juridique, maanaam lu jëm ci wàllum yoon. Waaye nag état bu Sénégal ñoom ñoo jël dogal ngir nag école boobee di IAM daal di dàq ki nga xam ne mooy capitaine Omar Touré. Moom capitaine ba woon daan na koy ñaawlu bu baax a baax. Ni ki démb capitaine Omar Touré nee na ana démocratie? Lii nag mooy li nga xam ne mooy firndeel suñu homme politique yi ci déndu Afrique. Il est temps de grandir, maanaam jot na jamono ji ñu daal di màgg. Moom capitaine Omar Touré daat nay wax ne jamonoy colonisation ga daan nañ fay jóge, maanaam jamonoy njaam ja. Moom nag Omar Touré daat nay wax ne jamono ji li nga xam ne moo fi sës, maanaam mooy delluwaat sa sama village bële di Kolda, su ko defee nag may bay jënd samay nag di sàmm. Yéen kaay gi ne na moom Omar Touré daan nay wax sax ne est-ce que nag su ma jëndee ay nag commencé bay, est-ce que duñu teg loxo li nga xam ne mooy nag yooyee ak suuf sa? Waaye nag moom Omar Touré nee na sax ginnaaw loolee mën nañoo jéem a sax tere nag asamaan si, maanaam mu daal di taw. Njiitu réew mi di président Macky Sall moo teg pression école bii nga xam ne mooy IAM ngir nag ñu daal di koy dàq, ba pare nag yónnee fa li nga xam ne mooy administration fiscale. Yéen kaay gi di Libération nee na capitaine Omar Touré ni ki démb nag ñi nga xam ne ñooy waa mafia kàcci kàcci ñoom nag démb dañoo meroo maara détaillé. Ginnaaw bi ñu déggee ñu ne dàq nañ capitaine Omar Touré, ñoom nag ñu daal di lancé li nga xam ne mooy ab cagnotte, askan wi mel lu rakkaajo, maanaam dajaleel ko xaalis bu bare bare, 20 millions lañ doon wax, waaye nag mbir ma dafa mujjee yegg nag ci 23 millions, maanaam taf-taf mbir mu gaaw bi bëgg a dee. Yàlla moo aay si póotam fuur, da ngay fóot ba pare weer mu daal di say taw. Yéene kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar nan ñu confrontation bi nga xam ne moo doon am niki démb diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, confrontation ba ca kanamu doyen du juge ne ma Maham Ka ca tribunalum Dakar. Mbir mi niki démb taroon na lool. Ki nga xam ne mooy Adji Sarr nee na nag jamono ji maanaam ab procès lay sàkko. Yéene kaay gi di Libération xëy dañu xibaar naan ñu déglu bi nga xam ne doon nañu ko déglu Adji Sarr niki démb ak Ndeye Khady Ndiaye, déglu ba yàgg na lool, minuit lañ fa jógee. Yéene kaay gi nee na kenn ku nekk nag dafa dëggal boppam. Yéene kaay gi di L'Observateur nee na Adji Sarr niki démb ca tribunalum Dakar ba wax na lu doy waar doy waar. Moom Adji Sarr nee na nag salon boobee li nga xam ne mooy règle bi, góor bu fa ñëw daal di maase woo, maanaam da ngay simmeeku ba set wecci. Ñoom jigéen ñi nag string la ñu sol ak soutien. Moom Adji Sarr daan nay tuumaal ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye niki démb ci kanamu doyen des juges lu jëm ci wàllum adultère digganteem ak Ousmane Sonko. Maanaam da koo tuumaal ne Ndeye Khady Ndiaye daal dafa am loo xam ne da ko doon séq ak Ousmane Sonko. Moom Adji Sarr démb bëri na ay laaj yoo xam ne bu ñu ko laajee day lànk kandaare bañ see tontu, wax ne jamono ji nag li nga xam ne moom lay xaara maanaam mooy jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye niki démb nag yekk na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ndeye Khady Ndiaye dem na ba koy wax naan ko yow kàcc kan nga. Moom Ndeye Khady Ndiaye démb nag song na Maître El Hadji Diouf ci kanamu doyen de juge. Ndeye Khady Ndiaye nee na ko Maître El Hadji Diouf, xanaa yow da ngaa fàtte ne ab avocat nga bu ñuy tuumaal lu jëm ci wàllum viol. Yéene kaay gi di Réew Mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu démb nag ca tribunal ba am na ñu bari ñoo xam ne dañoo ñëwoon nag ngir teel tànk ki nga xam ne mooy Adji Sarr, waaye dañ leen a jox xaalis de, kenn ku nekk 5000 francs, ñu yor ay pancarte. Ba Adji Sarr duggee rek la gars yi sànni pancarte ya wan ko ginnaaw dem ñibbi. Yéene kaay gi du L'Observateur nee na dossier bi dossier la bu tàng boo xam ne jamono ji maanaam nguur gi xamul nan lay def ak dossier bi. Yéene kaay gi xëy dañu xibaar moom Vox Populi nee na nag en tout cas li am ba de sala ambiance moom amoon na démb ca tribunalum Dakar. Gabriel Kane mi nga xamante ni mooy jàppale Adji Sarr démb ca tribunal ba daan nay wax ne bu ëllëgee bu ñuy ñëw ci tribunal bi ay sabar la ñuy indi, ay sabar, te nag yéen policiers yi bu leen ñu tere. Yéene kaay gi di Évidence nee na xam ngeen lan la Adji Sarr sol démbam? Adji Sarr de chemise de nuit la sol démb, moom la andi tribunal ba. Moom Adji Sarr nag maanaam nag mel ni kuy défilé, kanam gi belli lool, mu mel ni ku am confiance. Yéene kaay gi di Évidence mooy wax, du sunuy kàddu, dañuy nettale. Yéene kaay gi di Vox Populi moom Ndeye Khady Ndiaye ni ki démb nag daat nay wax ne Adji Sarr ma ma xamoon ak Adji Sarr mii de bokku la, dafa am ñu nekk ci ginnaaw Adji Sarr. Yéene kaay gi de la Sa nee na Adji Sarr démb comme star ci biir tribunalum Dakar. Yéene kaay gi de Les Échos nee na lu toll ci 12 ci ay waxtu yoo xam ne déglu nañ ko Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Yéene kaay gi de la Tribune sa xët mu njëkk ma Adji Sarr daat nay wax ne Ousmane Sonko daf koo violé ay yooni yoon yoon diggante 2020 ak 2021. Ndeye Khady Ndiaye nag démb ca kanamu doyen des juges moom nag setal na Ousmane Sonko ba mu set wecce. Yéene kaay gi di Évidence nee na njiitu réew mi di président Macky Sall, Macky Sall moom est-ce que am na yërmande? Maanaam nag wàllum parrainage bi Macky Sall ay màgget la jëla. Moustapha Niass mi nga xam ne am na 82 ans, Macky Sall ne ko demal Kaolack wutal may parrainage. Robert Sagna mi nga xam ne am na lu toll ci 82 ans, Macky Sall yebal ko Ziguinchor na ko wutal ma ay parrainage. Maître Sidiki Kaba mi nga xam ne 71 ans la am, Macky Sall yebal ko fi nga xam ne mooy Tamba. Yéene kaay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Abdoulaye Diouf Sarr ni ki démb janoon ak tas ko du xabaar yi, waaye nag nee na Astu Soxna mi nga xam ne moo faatu ca hôpital bu Louga, faatu googee mënoon naa ñàkk su doon nag maanaam saytu giñ ko war a saytu, jàppale giñ ko war a jàppale, bu doon loole nag am na si maanaam toppatoo gi, kon nag faatu.
Gi dina mën a ñàkk. Yéene kaay gi xëy duñu xibaar naan ñu intersyndical bi nga xam ne moo nekk Louga, ñoom nag jamono ji li ñuy sàkk mooy Abdoulaye Diouf Sarr ñu daal di koy dàq ci bopp ministère bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram gi. Wàllu wér-gi-yaram gi, yéene kaay gi di Dakar Times xëy duñu xibaar naan ñu nag réewum Sénégal ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi am na nag ay performance yu mag yoo xam ne daan na ci ama. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr daan nay wax ne hôpital Dantec yàggatul dara danañu ko tabaxaat. Yéene kaay gi di Stades xëy duñu xibaar naan ñu Europa League ni ki démb Barcelone daan nañu koy éliminé.